Publiquement maa ngi koy woo ne ko dinaa ko, damaa bëgg invité ko fii mu ñëw toog.
Mais loolu doon nañ
Ma laaj ko lan moo taxoon, lan moo nekkoon ses intentions bu mu déposé woon ko ci table bi.
Loolu nag Danañ ci am mbégte lool. Ndax dana éclairer la lanterne des Sénégalais. Ba ñu xam Mbéri Sylla.
Honorable député Mbéri, maa ngi lay invité nii en direct.
Voilà.
Donc bu fekkee yaa ngi jot sama invitation, dinaa la woo itam, donc nga ñëw toog fii ñu leeralal wax jooju.
Exactement. C'est lui en premier moo amoon initiative boobu vraiment. Donc ñoo ngi ko ci njukkal, donte xëñ na jéego yi yeggul, waaye ci ñoom la bàyyeekoo woon. Boobu mu bokk Benno Bokk Yaakaar. Alors loolu noonu la demee.
Waaw, ñu ñëw ci nag fi nga laal sànq, ndaxte ci démb Mélenchon mu ngi fi woon, Ousmane Sonko, mais dama koy def ay pàcc pour mu gaaw. Donc man analyse bi ma bëgg nga njëkk koo def mooy ndax naka ngay jàngatee divergence bi am ci wàllu wax ji jëm ci ponk bi ñu nekk ci Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon.
Alors su fekkee may nga ma ko.
Allez-y.
Man waxtaan bi démb dama ko def ñaari pàcc.
Ban ak ban?
Benn pàcc bi mooy pàcc bi nga xam ni moom mooy li ñu prévoiroon. Mooy def benn conférence sur lan, échange sur l'avenir des relations Afrique-Europe. Loolu moom mooy thématique bi nga xam ne moom lañ préparé woon. Mooy bi nga xam ni te moom la ñu ñëwoon def seen ay discours. Ginnaaw bi recteur bi ubbee jotaay bi. Alors Mélenchon moo njëkk a wax. Bu fekkente ni déglu nga, abordé na question yu bari.
Waaw, bëri na.
Vraiment, su ma ko bëggee dellusiwaat, émission bi day jeex. Mais abordé na question yu bari. Tey Véritablement le débat amoon na niveau bu kawe.
Question yi moom bëri na. Waaw, niveau bi kawe woon.
Niveau bu kawe la, bu am solo la.
Honnêtement.
Mais mën naa ko scinder en trois points intervention.
Ayca, allez-y.
Benn bi mooy ni puisque dañuy wax ci échange entre Europe ak Afrique, revisiter na l'histoire. Wane ni ay njaaxum am na fa, ay erreur am na fa yu ñu war a corriger. Wax na actuellement ci les défis de l'époque. Waaye tamit projeté wu na ci ëllëg. Jàppante ak jëflante yi ñu war a am Ba tudd ci ay poñ yoo xam ne yu ama am solo la.
Suba jëflante gi nu mu war a demee. Dëgg la.
Alors loolu moom mooy li nga xam ni moom Mélenchon wax na ko.
Wax na ko.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee tamit wax na ci dynamique boobu. Ginnaaw ñoom ñëpp bi ñuy tàmbali aussi rafetlu nañu, marqué seen soutien ci le peuple palestinien.
Tout à fait.
Alors loolu it ñun ñuy profiter aussi ci occasion bi di marqué suñu soutien ci le peuple palestinien. Un peuple meurtri, un peuple boo xam ne si ñoo ngi leen di teg loo xam ne si jaaduwul. Et pendant ce temps les Nations Unies, pendant ce temps les droits de l'homme, même ñii di wax ay droits humains la, nit ñooñ ñuy rey, ndaw ñi ak jigéen ñi, xanaa ñoom bokkuñu ci nit ñi?
Kenn waxu ci. Man passage boobu véritablement moo ma gënoon a marqué démb ci mbir mi.
Mais Absolument.
Moom ci gënoon a am solo.
C'était c'est exceptionnel.
Man si man personnellement.
Parce que venant de Mélenchon, xam fi mu jógee France ak ñoom position bi ñuy am ak posture yi ñuy am. En réalité c'était courageux de sa part. Koo ko xam xam ko. Lu mel ni nag bu ma ko wax kenn naan ma noo waa ji franc-maçon la ak nangam ak nangam, man ki yooyu wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk ñàkkul ni am na foo xam ne fa la nekk.
Affaire am La sax comme ni nga ko waxee.
La muy def buy tooñ ak bu weddee Yàlla sa moom la concerné.
Moom la concerné.
L'essentiel man du ma ci yóbbu te ku ma déggal du la ci yóbbaale. Mais su fekkee def na lu baax, loolu dañ ko war a rafetlu. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni nit parfait wul. Li ma gëm mooy nit parfait wul.
N'est pas de ce monde sax.
Alors nit dafay am ay qualité, am ay défaut. Man loolu laa gëm. Alors nit ki li mu am ci qualité dañ ko war a nangu.
Loolay nit sax.
Défaut yi mu am yi tamit ñu wan ko ko, su nangoo amandé wu loolu mu mën koy corriger maintenant di jëm ci perfection. Man loolu laay gëm, n'est-ce pas? Alors kon ñoo ngi koy gërëm ci noonu mu marqué soutien am ci le peuple palestinien. Bi Sonko jëlee kaddu yi tamit, même en même la même ok, mën na maa tënk moom it kàddoom à peu près ci ni Mélenchon waxee. Mooy ni moom it dellusi na ci démb. Wax na, jàngat na tey jii ak défi yi nga xam ne si ñoo ko bokkale am ko, ak yi nga xam ne dëppoo nañ ci. Waaye tamit dégager na ay perspectives ci ëllëg sunu jàpp ak sunu jàppalante lan la war a doon, ak ci fan la war a tege ak si yooyu. Je pense que ni waxtaan wi foofa la toll.
Noonu la tollee woon.
Bi ñu waxee loolu ba noppi, dañ ne woon yëf yi dafay jeex léegi. Ce qu'on va faire mooy dañuy amaat 2 minutes pour jébbalante ay cadeaux, n'est-ce pas? Bi ñu ko defee juste bon, maa ngi fàtte benn passage avant Sonko di terminer. Dafa aborder nag question yi ñu dëppoo, dafa aborder les questions yoo xam ne si divergence daf ci am. Notamment mu tudd ci ñaar affaires yi désaccord yooyu, mu tudd ci ñaar, benn bi muy
Base militaire yi.
Non, ci yi désaccord am sax, maanaam xam nga La présence militaire française Dëppoo am na ci ñoom.
Allez-y, allez-y.
Ndax Mélenchon nee na bu fekkente ni moom ñoom àgg nañ au pouvoir, bu ko ku ko demandé ñu yëkkati seen i tur, parce que ñoom amuñu gis-gisu régler dara par la force. N'est-ce pas? Bu fekkente ni sur la crise du Sahel wala la monnaie, yooyu am nañ ci synergie, am nañ ci accord. Mais li ñu am désaccord, ce qu'il y a lieu de relever, te it gis naa ni ñu bari relever wuñ ko, mooy li indi ay désaccord. Mélenchon njëkk ko wax, Sonko moo ko njëkk a wax. C'est important loolu pour ñu relever ko. Mélenchon ci discours am waxul ci ay désaccord. Mais Sonko moom moo wax désaccord yi. Daan effectivement li ñuy dëppoo ci ay mbir, am na yu ñu wuute. Yi ñuy wuute nag, mu cité ci deux yoo xam ne yu fees la. Benn bi mooy la polygamie. Benn bi mooy la question des mœurs liées au genre wala au LGBT. Ba wane ni loolu mbir la boo xam ne si xam nañ ko ni ko Occident xamee, yàgg nañ fi non kii wuñu ko, waaye toléré nañ ko, muy une très grave erreur de communication bu mu def. Ah bien sûr, ce n'est pas toléré au Sénégal. L'homosexualité n'est pas tolérée. C'est-à-dire foofu da ngay xam trois choses. D'abord, ñun, ce qu'on appelle homosexualité, man Ababacar Mboup, sénégalais la. Sama maam yi ma xam yépp Sénégal gi lañ dëkk. Waaye li ma xam ak sama génération, li ñu xam ci li ñu daan tuddee góor jigéen, mooy nit ñoo xam ni dañuy efféminé, di def ay jëf yoo xam ni jigéen ñi dañ koy def, di fóot, di wër, di togg, di fecc, di fréquenter jigéen ñi, seen géew yi ñoo fay nekk, di damm seeni loxo. Am na benn explication bu am solo bu ci sëñ Babacar Sy Mansour mas a def, boo xam ne si publiquement la ko defoon, wane ni góor jigéen yi ci niñ daan solo, ci seen i dox yi nag, seen i wax yi nag, di damm ay loxoog, di lamsal et cetera, ñooñu leen daan tuddee ñun ci société góor jigéen. Man, à ma connaissance, xawma ci lu fés góor ak góor guy sëy ci sunu société bi. Man, à ma connaissance laa wax, xawma ko. Moo xam ne lu fés la. Ku ko fiy def it, loolu da nga koy nëbb. Waaye ñun li ñu daan wax ne dañ koy toléré mooy lii ma la wax léegi, phénomène bii. Booba te niñ ko daan gérer, pas toléré sax, mais niñ ko daan gérer mooy nit ñi dañ lay bañ a boole sax ci société bi, tout simplement. Tout simplement, duñ def dara ba boole la ci, duñ wax dara ba boole la ci. Donc nga nekk koo xam ne si da ngay nekk en marge de la société sénégalaise. Beneen bi lay wane ne ni ce phénomène là, en fait, ñun loolu la ñu tuddee d'abord homosexualité, loolu la ñu tuddee góor jigéen. Kii góor jigéen la. Man Kébémer ga ma dëkk, waa Kébémer nga may dégg, am na ñu ñu fa doon wax ni moom lañu, waaye mosuma dégg ci ñoom ni dañuy dem ay góor di leen sëye. Ñun loolu xamuñu ko woon. Li ñu xamoon mooy ni dañuy efféminé, di langal ay loxo, di fóota ko, di togg ko, di def yëfi jigéen, di waxe comme ni jigéen ñi waxee, di dox, di wiijoo ko yu ni demee. Donc yooyu lañ daan def, ñu tudd leen ay góor jigéen. Alors par contre, bu tubaab yi di wax homosexualité, ñoom waxuñu rek góor ak góor sax guy sëy. Maanaam buñ naan la question de genre, wala ñu ne LGBT, wala ñu ne LGBT plus.
Luñ fi bëgg a wax?
Maanaam wala ñu tënk ko rek ni homosexualité, ndax homosexuel yi mën nañoo xam ne góor ak góor guy sëy la, mais bu nañ wax homosexualité ci sens bu gën a large aussi, dafay impliquer phénomène bi yépp aussi. Ñoom bu ñuy wax homosexualité, il ne parle même pas en tout cas di jigéen ak jigéen juy sëy rek, wala góor ak góor guy sëy. Il y a une multitude de phénomènes yu ci aju yoo xam ni quasiment des dizaines la, yoo xam ne ñoo ngi ci biir homosexualité boobu. Am na ci yoo xam ne ce sont des faits nouveaux. Loolu Sénégal xamuñu ko ba koy tolérer. Kon il est inexact de dire que ni ce phénomène là Sénégal dañ ko tolérer du tout. Dama la ci jox firnde. Firnde bi ma la ci jox mooy ni est-ce que déggoo fi dernièrement À Kaolack, koo xam dañu wax ni góor jigéen la woon.
Lan? Waaw.
Mu décédé.
Suuloon ko, ñu sulli ko.
Ñu suul ko, ñu sulli ko. Loolu phénomène loolu société bu ko accepte, bu ko toléré, danañ ko def. Dama la koy laaj, société bu toléré dara dana def loolu?
Laaj ko internet yi.
Non, mais ci débat bi nga bokk, c'est-à-dire.
Non, dama lay tooñ rek.
Ci débat bi nga bokk, c'est-à-dire ay nit, benn peuple, bu ñu toléré dara, du ñu agir noonu.
Ñu suul ko, ñu
Mais non seulement faatu na, nga xam ni kii moom mbiram jeex na, bu fekkoon dafay yàq, yàqatul, tëdd na. Ñu sulli ko d'abord, nga xam ni am nañu nanguwul sax ñu suul ko ci seen dëkk. Loolu toléré nañ ko? C'est pas toléré. Ñu suul ko far, ñu dem sulli ko, te biñ koy suul dañ ko doon nëbb. Luñ toléré duñ ko nëbb noonu comme ak ndëmm. Ce n'est pas toléré au Sénégal. Alors dañ ko sulli, yemuñu ci loolu, dañ ko taal. Kon phénomène bu mel noonu, réew mu mu am, on ne peut pas dire que ni dañ ko toléré. Ce n'est pas toléré au Sénégal.
N'est-ce pas? Alors loolu kon dafay baax ci ñu xam ko. Bien évidemment nag que ni man maa ngi saluer.
Est-ce que foofu lay waxee ci wàllu tolérance bi?
Waaw, non, c'est-à-dire gis nga man Man du ma jéem a nekk ci posture am.
foofu laa bëgg a déggee quoi. Waaw, ah d'accord.
Ndax xëñ na li mu war a wax, xëñ na wax na ko. Waaye man, en tant que quelqu'un boo xam ne gardien laa ci valeurs yi, dama ciy xeex, jéem ma sax comprendre fan la waxee.
Ah d'accord.
Ça, ce n'est pas toléré par les Sénégalais. Loolu moom mooy man li ma constaté, mooy li ma xam. Ce n'est pas un phénomène toléré au Sénégal et ce ne sera pas toléré aussi par les Sénégalais. C'est-à-dire loolu moom mooy li leer, mooy li ñu war a wax mu leer nañ aussi. Gis nga question boobu, Jibi, mais wax ci dafa yomb. Gis nga ku fi mës a ñëw.
Allez-y.
Bu fekkente ni c'est le président des États-Unis, bu fekkente ni c'est le président de l'Union européenne, wala moo xam ndomba tànk bu mu mën am, wala Chine wala Russie, bu aborder question bi, te jàpp naa ni sax loolu ak yabaate la, parce que am na ñun question yu mel nii, des questions de société, ñun ñemewuñ dem ci seeni réew di leen ko imposer, di ci wax ak ñoom ci débat. Alors kon ndax loolu dégg nga Ousmane Sonko bi mu waxee sax ci yenn questions yi, am na quelque part mu ni immiscé wu ma ci seen vie politique. Kon respect boobu mu leen jox, ñoom aussi dañu ko war a jox. Ci am na ki yoo xam ne waruñu ko woon wax. Te it jàpp naa ni Mélenchon mënoon na ci bañ a wax, ndax discours am, wax naa la ci débat bi, wax na ba jeexal, abordé wul question boobu. C'est parce que Sonko moo ko abordé moo tax il est revenu à la charge pour wax ni effectivement am nañ ay accord, mais am nañ ay désaccord, ndax désaccord d'ailleurs yu radical sax la ñu wax. Muy question LGBT bi ak polygamie bi, bokkuñu ci gis-gis, bokkuñu ci ngëm-ngëm. Mélenchon bi mu delsee, gis nga tamit Ousmane Sonko delsiwaat na leeral lool. Mais ci biir discours am, nga may ma d'abord ma rafetlu position yu ferme yoo xam si jël na ko ci. Li ma wax léegi nii, dama ni erreur de communication la.
Waaw.
Mais maa ngi rafetlu position bu leer bi nga xam ni jël na ko, position bu ferme bi nga xam ni si jël na ko.
Ban position bu ferme la Ousmane Sonko jël boo rafetlu trop?
ci dem Bokk na ci loo xam ni wax na ko.
Lan ci?
Muy d'abord relation yi nga xam si am na diggante Europe ak Afrique. Te waroon na te tege ci wala boog non fondé, ces relations là non fondées sur l'égalité, l'équité et le respect mutuel. Loolu mu dénoncé ko ni loolu du mënatuñ ko nangu. Loolu c'est excellent. Wax ji nag nañ joindre l'acte à la parole. Loolu dafa am solo niñ daan jëflante. En réalité loolu dafa war a dem ci suñu ginnaaw. Mu waxit ni l'ère de la manipulation des Africains, loolu génn nañ ci, c'est révolu. Loolu moo bu fort la boo xam ne neex na ma ci discours bi trop, te lu am solo la. Il faudrait que ñoom ñu comprendre ni nous ne sommes plus à l'ère de la manipulation ba ñu mën ñu ñëw di ñu manœuvrer nu leen neex, ñu bëgg ñu ko gëmloo.
Ak banaat ci?
Mu waxit ni il faudrait que bu ñu bëggee dem ci perspective wu jëflante bu rafet bu am solo, il faudrait que ñu reconnaître erreur yi nga xam ne am na ci démb. Parce que reconnaître ko mooy mën a tax nga corriger ko, te correction boobu mooy mën a tax ñu amaat nekk ci dynamique boo xam ne si bu salutaire la, boo xam ne si ci àndu nawlente lay doon. Mais mu wax leneen loo xam ni man dama ko rafetlu trop.
Mooy lan?
Mu ni posture bi mu amoon en tant que opposant ak la mu doon bañ, nee na les mêmes choses tey jii mooy moom lay bañaat ba tey, dara soppeeku ci. C'est important, pourtant nit ñi relevé wuñ loolu, mais wax na ko ci biir discours am. Nee na mbooleem lu mu doon bañ en tant que opposant, tey jii la même chose mi ngi koy bañaat ba tey jii. Mais loolu c'est à saluer, loolu dafa rafet, parce que waneewul ni am na loo xam si daf ciy transiger malgré que ni xëñ na nekkatul ci opposition bi.
Mais balaa ngay jàll.
mu waxit ni
Mais bu waxee loolu kon kay problème bi nga njëkk a soulever kon réglé wu na.
Non, dama ni erreur de communication la.
Waaw.
C'est-à-dire xam nga nit mën na juum ci waxin.
Mën na juum, mais
Waaw, dafa juum ci waxin. Moo tax ma revenir ci lii, dellu si ni damay rafetlu posture bi mu wax ni. Mais warul woon wax ni dafa toléré, c'est-à-dire erreur la quoi, njuumte la.
Yow verbe boobu moo la Waaw, toléré moo la Ci wax ji, ah d'accord.
Boobu toléré bi rek. amuloon sens ci wax ji.
loolu sa Position la, d'accord.
Toléré moo fa amul sens. N'est-ce pas?